Bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, tey ñi ngi ñëw ci beneen jataay ci jataay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir Ramadan bi. Mu nekk ay jataay yoo xam ne dañuy nemmeeku njabootu Serigne Touba gi, di nemmeeku ñi nga xam ne ñooy seex si ak mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba. Tey nag ñi ngi fii, mën naa wax rek ne ci kër Sëñ Sam Ndoulo, ñu fekk fi ñi nga xam ne ñooy sët yi. Bu ñu waxee Sëñ Sam, kenn la ci mag ñi, ndax wax naa ne Sëñ Touba ñi mu doon àndal, kenn koo ci jël rek la ko Sëñ Touba defal, da ngay foog ne moom rek la ko defal. Kër goo dugg rek da nga fay fekk xéewal goo xam ne la fa Sëñ Touba sotti moom rek la ko jox. Sëñ Touba moo doon dundee noonu. Ku ko topp rek gis li nga xam ne mooy lu raw say bët ci njëriñ ak ci li nga xam ne mooy ay xéewal yoo xam ne moom la lay wax bàddil. Tey ñu ngi fii kër ci Sëñ Sam, ñu toog ak sët yi. Xam naa ñi ngi toog ak Sëñ Abdoulaat Mbacke Ndula, waaye toog ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay rakkam ak ay magam, ak kenn ci taalibe yi ñu koy wax Sëriñ Modou Fall. Dinañ ko jox kàddu ci kanam. Ki ñu njëkk a jox kàddu gi nag mooy Sëriñ Fallou Mbacke moom Sëñ Alaaji. Gannaaw bu ñu nuyoo njaboot gi ñëpp, famille bi ñëpp, soxna yu baax yi yëpp, di wax ne fii ñu nekkit ëtt la boo xam ne daara la, daara la joo xam ne buñ ne képp ku nekkoon ak Sëriñ Touba rek, jàppal ne bërëb boobu bërëbu lislaam la, bërëbu alquranul karim la. Te hinda sikri salihina tansilu rahma, bu ñuy fàttaliku nit ñu baax ñi, Yàlla di wàccee ci suñu kaw yërmande, moo waral ñuy def jataay yooyu. Jataay yooyu nag ñu koy def mooy Infos Rewmi, mu nekk site boo xam ne dafay liggéey ci islam, di liggéey ci diine, waaye di jege population bi ci lépp loo xam ne moo leen di métti, mu dégtal leen micro ñu wax ca. Su ko defee ñu ànd kook Serigne Cheikhouna Dieng, moo tax ba lépp lu ngeen seetaan ci région Diourbel bi ñu nekk wala adduna bi tax du ñu seetaan, Serigne Cheikhouna moo tax ñu du ñu seetaan. Léeg-léeg ñu ànd kook Soxna Ami Ndiaye. Kon balaa ñoo def dara, ñu jébal kàddu gi Serigne Fallou Mbacké. Su ko defee mu jàngatal ñu ay bind ci Sëñ Sam Ndoulo. Bu ñu jugee ci moom, ñu doog àgg ci ki nga xam ne mooy Serigne Modou Fall. Kon Serigne Fallou, bu ma bëggoon a wax tey, lan nga ñu mën a indil ci Sëñ Sam Ndoulo?
Bismillahi irrahmani irrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina walana Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallim. Alhamdu lillahi alladi ibtada al insana bi nicmatihi wa sawwarahu fi l arxaami bi xikmatihi wa abrazahu ila rifqihi wa ma yassara lahu min rizqihi wa allamahu ma lam yakun yaclamhu wa kaana fadlullahi alayhi azima. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi am mbégte lool ci jotaayu ak yéen, jotaayub lislaam bi, jotaayub diine bi, waaye di jotaayub murit saadix. Te ni nga ko waxee léegi ci inda zikri saalihin tanzilu rahma, mooy fépp fu ñuy fàttalikoo ñu baax ñi, sunu borom dafay wàcc yërmaande. Te ku ne xam na ne weeru koor wi ñu nekk, ñoo ngi ci ñaareelu xaaj bi, ñaareelu fukki fan yi. Te dañoo wax ne fukki fan yu njëkk yi njëggal la, yi ci topp di yërmande, fukk yu mujj yi di goreel ci safara. Kon bu ñuy waxtaanee gaa yu baax yi, rawatina murit bu saadix bu toll ne Sëriñ Sam Ndoulo, ne ci ñaareelu fukki fan bi ci weeru koor, ak ni nga ko waxee léegi nii ci tanzilu rahma, loolu dañ ciy rafet njort ci jotaay bi. Bala ñuy xuus nag, dañuy nuyu Sëriñ Alxaaji Fàllu Mbàkke moom Sëñ Sam Ndoulo mi nga xam ne mooy xalifab Sëñ Sam Ndoulo. Ñoo ngi koy nuyu te di ko ziyaara, te di ko tatagal, te di ko jox wàccuwaayam, te di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool, may ko wér Ba lim naal ci liggéeyal ko Sëriñ Touba jaare ko ci kër Sëriñ Sam Ndoulo, sunu borom may ko kàttan, may ko tawféex ak ndimbal ba mu def ko niki nam ko bëggee, ànd ko ak njabootuk Sëriñ Sam Ndoulo gépp ak doom yi ak sët yi ak taalibe yi ak bokk yépp. Noonu it la ñuy nuyoo Sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne rakkam la topp ci moom, di jëwriñu kër Sëriñ Sam Ndoulo gépp. Ñoo ngi koy nuyu moom it te di ko ziyaara bu baax a baax. Di nuyu soxna Daba mi nga xam ne mooy taawub Sëriñ Sam Ndoulo ci soxna yi. Bu ñu leen nuyoo rek, nuyoo bi day làmbaale mbooleem koo xam ne ko xeetu ci Sëriñ Sam Ndoulo la ak njabootu Sëriñ Mor Faati gépp. Noonu it la ñuy nuyoo sët yi, di ci jiital Sëriñ Sam mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, ak sëñ Abdou Lahad moom sëñ Cheikhouna mi nga xam ne jataay bi ginnaaw Yàlla moo ko waral. Di nuyu it bokk yi fi teew, sëñ Xaadim moom sëñ Alxaaji ngi ci jataay bi, sëñ Mouhamad moom sëñ Alxaaji ngi fi, ak sëñ Modou Fall, ak sama mbokk mu baax mi nga xam ne sama nijaay la, sëñ Aliou, ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara, di nuyu bokki taalibe yépp.
Jërëjëf Serigne Fallou, muxaddima bi am na solo trop. Gannaaw bu loolu jàllee, ñu bëggoon nga am bind boo ñu jàngal ci Serigne Sam Ndoulo. Kan mooy Serigne Sam Ndoulo, bu ma ko doon laaj tey?
Waaw, kan mooy Serigne Sam Ndoulo? Bokk na ci li tax ñu mën a xam doomu aadama, personnage fi mu jóge, da ciy baax lool ñu xam ko, mooy ay bokkam wala ay waajuram wala descendant am. Bu ñuy tudd sëñ Sam, sëñ Sam, sëñ Mor Faati Mbàkke mooy waajuram mu góor. Sëñ Mor Faati Mbàkke, sëñ Mor Soxna mooy waajuram. Sëñ Mor Soxna, sëñ Ahmadu Jee Mbàkke mooy waajuram. Sëñ Ibrahima Awa Ñang mi ñëpp xam, Maam Maharam. Noonu la càllaloo ci Maam Maharam. Waaye it sëñ Saam, boo nee sëñ Mor Faati mi ko jurit, sëñ Mor Soxna, li waral ñu naan sëñ Mor Soxna mooy Soxna Mbàkke mi waajuram mu jigéen tudd ak soxna Asta Waalo mi jur soxna Jaara bokk ndey ak baay. Boo ko jëlee ci Ahmadu Soxna Buso it, noonu la bokkee ci maaram. Kon sëñ Saam ci gàttal mooy xeetu Seyxuna ci gàttal. Kon foofu la bokkee ci yoonu murit, foofu la bokkee ci Maam Maharam. Di jëmb joo xam ne it bi Yàlla dogalee mu bokk fii, da koo xam, ndax bokk na ci liy tax doomu aadama mën a réussir mooy xam fa nga jóge, xam fi nga bokk. Boo xamee fi nga bokk, da ngay mën a xam kon yow yaay kan. Loolu la lay permettre immédiatement. Bu la ko permettre ba nga xam yaay kan nag, ci ngay mën a xam yow li nga bëgg ak li nga bañ ak li la war ak li la warut. Ndax ku ne xam na ne sun borom amul benn nitu Yàlla ba mu mas a wàcce jaare ko ci xeet wu ñuy xeeb. Ba ci yonent yi, da leen xool askan wa gënoon ca jamono yooyee, mu wàcce ko ci. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xeet wa gënoon, ndax diggante Quraysin la càllaloo, te jamono yooyu xeet woowu moo fa gën. Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi ñëpp yaakaar, wala ñun murid, diggante Mbàkke ak Mbusoobe la ko feeñal. Kon sun borom buy wàcce nitug Yàlla wala koo xam ne moo ko tàppoo, da koy jaarale fa nga xam ne fa lañ jàpp ne fa la lu baax ne. Sëñ Saam it noonu la ko sun borom def, mu jóge ci Maam Maharam, ñëw jël boppam it, xool fa ñëpp bëgg a àgg, mu teg fa bëtam bi. Te damay wax ne fa ñëpp bëgg a dem nag mooy li Cheikh Ibra waxoon, ndax dane woon murit bala nga koo doon da ngay bëgg a dem fu sori te namm fa lu bari. Sëñ Saam bëgg a dem fu sori te namm fa lu bari, te fu sori foofu nag weesuwut sëñ Tuubaa. Mooy jëmm joo xam ne saa boo ko jéemee weesu weesulu, boo demee dëppaat. Foofa la teg bëtam, def boppam ab taalibe, niki ne ko sëñ Tuubaa waxee woon sëñ Fallu ak sëñ Masàmba ak sëñ Moodu Roqaya Buso, ni leen: awuma doom, awuma rakk, awuma jarbaat, li fi ne day jaay, te ku am njëg laa koy jaay. Looloo tax bi mu bokkee ci Maam Maharam it, mu ñëw dëgmal sëñ Tuubaa, doon ab taalibeem, di ko liggéeyal.
Ba am ca la ci ñëpp am, bokk ak aw njabootam ak aw askanam ak mboolem ku toogoon ci moom ne ko aslamtu nafsi. Weeru koor wii ñu nekkit dafa doon weer woo xam ne ci moom lu mu fonkoon la, ndax dañ ne nit mënu koo bëgg te doo bëgg lam bëgg. Ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa weeru koor dafa bokkoon ci weer yim gën a fonk. Bañ na ko ba da koo jagleel ak xasida, yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Ba Yàlla dogalee weer way jàllit, yaatal bushaaraati la ko gunge. Mu doon weer woo xam ne it ci sëñ bu mag bi, loo ko mësaan di bëgg a dagaan, daanaka da nga naan bàyyi ba weer wi ñëw. Bu masaana wax sama gan ga it, dañ koy foog ni nit la, fekk weer wi lay wax. Looloo taxoon sëñ Saam Ndula, saa boo masaana dégg ñu ne niwut Ndula wala niwut tool ya, ñu nga dégg ñu ne mi ngi Tuubaa, ñaari weer yi ko fi indi, muy weeru màggal ak weeru gàmm. Weeru, astaxfirullah, weeru koor, weeru màggal ak weeru koor. Muy weer woo xam ne it da ci daan togg ay ndogu, ndax da daan wax ne dama koy royee Cheikh Ibra, ndax jëf ju baax dëkkut fenn, foo ko fekk fu ne rek yaa ko moom, ndax Rasulullahi dafa waxoon ne xikma dëkkut fenn, waaye fu ko ab jullit fekk yaa ko moom. Damaa jëlale kon jëf ju baax. Noonu la ci daan royee Cheikh Ibra, di togg ndogo yu bari yu yaatu nag yoo xam ne da ko daan yóbbul sëñ Mourtala, daan ci yóbbul soxna Moomi, daan ci yóbbul sëñ Souhaïbou ak leneen ak leneen ñu baree bari ci njabootu sëñ Tuubaa gi ñoo xam mënuñoo lim ñëpp. Sëñ Saam bés bu Yàlla sàkk da daan yóbbu ndogu, moom daawut xaar ajjuma wala benn bés moom. Bu saa bu masaana ñëw ñu ne kumte gi tey la, sëñ Saam tàmbale ay xéewalam. Te bu dul weeru koor it, weer yëpp noonu la mas di def. Moom dafa sax ci liggéeyal sëñ Tuubaa 1920 biñ ko gisee ba mi vendredi 12 octobre 1990 ca yoor yoor ca ëttub Ndula ba bañ koy mujjee gisit, sëñ Saam ci loolu la nekk, mus sa deñ ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Am na mag moo mas a wax ne sëñ Saam saa boo ko masaana fekk mu toog day doog a ñëw wala muy bëgg a dem. Waaw, moom noonu la ñàkkee tekki laxasaayam ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Loola it lu yomba xam la, ndax ak njabootam, sëñ Tuubaa dafa wax ne bu ma la defaree sa deret laay defar, lu judd ci yow baax. Waaw, moom dafa am kóllëre moom sëñ Tuubaa. Moo tax ku xam sëñ Saam Ndula, murit saadix, sëñ Fallu rafaatle woon ko Ndula, mu ne fa njabootam gii fi ne ba ci sët yi ba ci taalibe yi, ku ne la ci kër sëñ Saam laa bokk, boo ko xoolee doo rus. Yàlla def na sutura ak tawfeex ba ña ëpp ña nga ca la ñu war a nekk. Loolu daal mooy liñ mën a tënk gun ci borom Ndula.
Jërëjëf sëñ Fallou, leer na ñi ma wax ni mag ñi mën naa ne di leen waxtaane géej lañ, te géej nag jël askoog di ko ca tànq du ko tax a jeex. Tey su ma la doon laaj sama ñaari laaj yu mujj mooy fi jamono toll ak mag ñi ni ñu àndee woon ak Serigne Touba, bëgg ko jox ko seen bopp ba mu jeex tàkk. Tey ban soññe ngay soññe kon tey képp koo xam ne sa maam wala sa waajur dafa àndoon ak Serigne Touba, tey ngay sët nekk fi, ban taxawaay nga war a mën a am tey?
Taxawaay biñ mën a am ci ñi nga xam ne Yàlla dogaloon na seeni maam ak seeni waajur toppoon sëñ Tuubaa, loolu day lu yomba leeral, ndax dañuy wax ne yombal xiyaam day bërëb boo xam ne kenn ku fay gis kenn koo xam ne xeetoo woon na ak yow fii ci àddina, lu dul ne dangaa daw foog ne amel nga ko àq, amul. Kon foofa dañuy jàpp ne ku ne rek sa bopp nga tal. Kon baatub égoïste bi tubaab di wax fii ci àddina dañ koy bañ, yombal xiyaam fa la égoïste ëppee. Loola day firndeel rek mooy sëñ Tuubaa ñi àndoon ak moom bëgg a jariñoo tax bëgg a jariñu. Te it ñaari façon yi ñëwoon nañ fa, mooy ku xamut dara, mënut dara, amut dara, egg si sëñ Tuubaa duy ko ba mu fees, ak ku jàppoon na it xam na dara, mën na dara, am na dara, sëñ Tuubaa wuññil ko la ca biiram, mu xam ne amut dara, xamut dara, mënut dara, jébbal sëñ Tuubaa boppam, mu duy ko ba mu fees. Kon bu Yàlla dogalee ñooñu mag nekkoon sëñ Tuubaa, te mel na mag moo ciy dégg ñu ne sëñ diw daa échegoon ci mission sëñ Tuubaa, amul, ñoom ñëpp réussir. Mbaaxuk sëñ Tuubaa foofu la toll. Ndax Li ëpp ci lañ xam, da ngay ni cib sëriñ mën a toog mënoo ko nga dem. Waaye sëñ Tuubaa mbooleem ku fa ñëwoon day jéggalu suñ borom ci yeex gi yeex a xam sëñ Tuubaa. Kon njariñul àddina la ak njariñul àllaaxira moom la sëñ Tuubaa boole. Ndax lu mu wax yi ummu ni ridwaanu min kulli wijhatin, mbooleem fu ngërëmul yàlla nekkoon rek suñ borom léegi wuññi ne ko mu dëgmal ma man mi. Kon kooko njariñ kese la. Mag ñi ko toppoon nag, ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu leen di tudd di ko tudd, li ñu war a def mooy jéem a góorgóorlu, jéem a yeesal taalibe yi, jéem a yeesal ak taalibe, te xam ne yoonu murit duy caaxaan, xam ne it sëñ Tuubaa yi fuut fuluwut, xam ne it li ëpp ci li nettali ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa amutoon jot. Bañ na ko ba musaana wax 2 minute day jug taxaw ne farji'u ila rabbikum, wëlbati ko duggaat ci biir kees gi. Kon bëri na yu ñuy nettali ci moom, bëgg jataay bu neex la. Waaye sëñ Tuubaa lim digle woon mooy jaamu yàlla ak liggéey. Li mu waxoon ne mooy dana jaamu bi yàlla la moom di liggéeykatub rasulullahi. Loola nag képp ku ne aslamtu nafsi ci moom, ci loolu la la tàggat. Am na mag mu mës a ñëw ci moom ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Dana ko buñ ko waxee dégg nañ ko, boo ko jëfee jàpp nañ ko. Kon néewutoon ci dajale mbooloog laaji addiyaak nangam ak nangam yi ci des. Ay sartam la teg, képp ko man ñëw, ku ko mënut nee na téewu la. Ndax tuubaa li abdin muridin saadixin lahum bi xidmatin la wax, aw bi hubbin aw hadiyaat. Te yii benn boo xam ne njariñul boppam la amut. Sëñ Tuubaa mboolem lu mu mas a tabax mook jullit ñee ko bokk. Addiya yim laajit ku fekk fii jumaa ji, université bi sëñ Muntaxaa tàmbale, da ngay xam ne jëmmi sëñ Muntaxaa ji doo mu taxul. Njariñal lislaam bépp la, njariñul àddina bépp la. Kon addiya ji foofu lay dugg. Hubbu gi tamit mooy sopp sab sëriñ, da cee am solo. Ndax fi jamono ji toll nii pas-pas yaa ngi wàññiku, ak taalibe daanaka léegi lu ñuy jeex la. Boo déggee it ñu ne la li banque tànk bankulum xel, day fekk kon muy kóllëre gu àddina dong sos. Waaye bu dee yàlla nga ko jàppee dëgg dëgg suñ borom subhaanahu wa taala, dootoo xool jëmmi doomu aadama ja nga xam ne da ngaa sukk ci moom jébbalu, waaye sëñ Tuubaa nga koy xoolee ma leen boole. Kon bu dee da ngaa jébbalu ci sëriñ, sama bokki taalibe yi, te di ko xoolee lu dul yàlla, bés bu set mën ngaa jël say bagage sa dem. Ndax insaaniya dafa am ci doomu aadama. Fi mu ne nii walliw sax boo ko déggee, walliw nit la, ñu doog a def ci moom walliw. Léeg-léeg nit googa day refléter nitu kese, léeg-léeg dafay ne te nitu kese saa bu nekkee ci doomu aadama rek, saa bu ne mën naa def njuumte. Kon ñu xam loolu bu baax te xam ne sëñ Tuubaa la ñëpp yaakaar, te it koo sukk jibbalu ci moom it sëñ Tuubaa la yaakaar. Ndax am na kilifa gu mag gu mës a ñëw ci sëñ bi, fekk am ku bëggoon a ñëw yeesal ci moom ak njébbal, dana ko may ma ba fii ak waxtu tàkkusaan. Bi taalibe bi demee, mu gaaw ñëw ci sëñ Tuubaa ci njaareem. Bi mu ñëwee ne ko man de daa am ku ma bëggoon a jébbal boppam, waaye ma xaw cee tiit lool, xaw cee ragal lool it. Ma ne woon bala maa jël njébbal gannaa ñëw ba ci yow wax la ko, wala ma indi ko ba fi yow. Sëñ bi dane ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko képp ku leen joxate si boppam àddina ak àllaaxira kóllëre la, na ngeen ko jël. Waaye nag diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na ngeen xam ne bés boobee ngeen nangu njébbal googee ba keroog àddina di tukki, lu ngeen ko gën a bëgg lu dul yàlla war ngeen ko. Kon loola it ñi ñuy woowee ay sëriñ maase ko xam, taalibe yi it maase xam lii ak njébbal, lii ak taalibe, te xam ne lu jamono yàqu-yàqu rek yoonu murit a ngi fi. Actualité yi ci àddina ak yi ci des bu mu dugg ci suñ bërëb bi nga xam ne mooy yoon wi ba di fi fanq dara, ndax seytaane mënu fi dara, ginnaaw iblis fi mënul dara, te ko yàq moo la yàq. Ku fi jéemit leneen it gàcce nga ci jëlee ak kersa.
Jërëjëf sëñ Fallou, leer na nañu ci bind boobu nga xam ne jox nga ñu ko ci Sëriñ Sam. Ñu koy ñaanal yàlla mu yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Su ko defee benn laaj bu mujj rek laay dese, mooy waxtaan wi neex na, am na solo, mën nañ cee jàngee lu baree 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 bari, ndax ay tomb ak i bind yu yaatu nga tënk, te xayrul kalaam ma xalla wa dalla. Su ko defee fii jamono toll, Sëñ Tuubaa taalif na benn xasiida tuddee ko axiru zaman. Ba mu ko bindeeg léegi yàgg na, haza zaman aqbahu zaman li kasratil xisyaani fil buldaan.
Ak jamono comme ni nga ko waxee, te Yàlla waxoon ni inna Allah la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Su ko defee jamono nit ñi ci jamono ji ñu toll, damay wax ne am nañu jaaxle, mooy nit ñi sonn nañ ngir lan situation bu leen gaar ak àdduna bu jékki-jékki rek xëy rek mel ni dafa wëlbatiku. Su boobaa ban bind wala ban masala ngay mën a joxe ci situation jamono fi mu toll, nit ñi ànd ak dal te xam ne lu xew nattub suñu borom la, ndax jàng nañ wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi ak yeneen ak yeneen.
Waaw, xam nga fi jamono ji toll nii dafa toll ci jamonoy mbas, tubaab bi di ko wax coronavirus. Day mbir moo xam ne sunu borom wàccewu ko ci jinne yi, ci nit ñi la ko wàcc. Te fii ñu ne nag ñett yee fi ne, muy kilifay diine yi, kilifay aada yi ak population bi. Mbas nag day mbir moo xam ne sunu borom léeg-léeg da koy wàcc, da koy faral di wàcc léeg-léeg. Buñ fàttalikoo 1914 am na mbas mu fi amoon, ba yóbbu woon na sax ci yoonu murit, yóbbu woon na fi kilifa yu bari yoo xam ne mbas ma da leen a laaloon. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na. Saa bu amee nag li ci ëpp ay balaa lay doon yoo xam ne sun borom da koy wàcce, waaye du mbugal, du it musiba. Ndax alxuraan dafa wax ne wa ma kaana allahu muadibahum wa anta fihim. Sun borom dafa wax rasulullahi ne ko duma leen mbugal ñoom mukk li fekk yaa ngi ci seen biir. Wa ma kaana allahu muazibahum wa hum yastaghfiruun. Boo noppee ne ci seen biir it duma leen mbugal mukk li fekk ñu ngi wax astaghfirullah. Te mu néew mu bari, réew mi am nay jullit, am na ñoo xam ne it bañ juddoo xam xàmmee ba tey ña nga ca la leen sun borom digal. Kon xëy na sun borom mën na leen a rusee musiba mi teggi ko. Mbir la moo xam ne it daan nga dégg ñu ne sëñ Tuubaa ci njaareem balaa daana bëgg a wàcc mu jël ko ngir nit ñi mucc. Kon da ngay gis ne bu ñu demee ba jëmmi jamono sax balaa bee xaw fee am ay minute, xaw fee am weer wala ñaari weer jëm kaw, dafa am jaam ñoo xam ne bu leen sun borom bindee jagleel leen lim leen jagleel, sun rus sun borom jëmmam ji subhaanahu wa taala mi leen jox loola, ñoom it mën nañ ko koo delloo ba xëy na mën nañ cee bañ a ñaan mu dem fa saasa, waaye mën nañoo bañ a mën nañoo ñaan catastrophe bañ a am. Loola mën nañ cee dalal suñum xel, xam ne jëmm ju mel ne sëñ Muntaxa réew mu nekk jàmm rek a fay am. Li ci sun borom seppeeku su néew daa munta ñàkk, waaye li fekk sëñ Tuubaa ngi am représentant ci kaw suuf, sun borom di rus jaam ñi, ndax jëmmi sëñ Tuubaa moo doon rasulullahi. Kon waa kaana Allaahu muazibahum gële nga xam ne sëñ Tuubaa rasulullahi sëñ sun borom da koo wax ne du ma leen mbugal li fekk yaa ngi ci seen biir, ba tey génnul ci suñ biir, ndax xalal la si awrasani sawaaba la sëñ Tuubaa wax, mooy doon loo na ma yool ba moom rasulullahi. Te sëñ Tuubaa boo wàccoon tey ci Sénégal di laaj ko fi nekkal sëñ Tuubaa ñu indi la, kon ba tey sëñ Tuubaa ngi am représentant, kon rasulullahi jugut suñ biir. Moo tax nañ ci am xel mu dal te defi jëfi nit. Jëfi nit ji mooy lii nga xam ne fajkat yi moom lañu wax ñuy sàmmonteeg moom, ndax ñett am: ki tawat, kiy faj, kiy wéral. Ki tawat mooy waa ji, nit ki, kiy faj mooy docteur bi, waaye kiy wéral nag mooy sun borom. Ndax booy déglu ñi nga xam ne ñoo ko am ci xibaar yi, da ngay dégg ñu ne la nangam ñoo ko am, nangam wér nañ, nangam faatu nañ. Ñett yooyu kon moo fi ne. Kon ñiy faj buñ mënoon kenn du faatu, mais ñoom dañuy faj waaye sun borom ay wéral. Kon li nga xam ne ñoom jàpp nañ ne ci zahir nii boo ko toppee xëy na tawat ji mën naa wàññiku ci wàllum wàlle ak yu demee noonu, ñu koy sàmm. Tey dëppaat ci mbindum sëñ Tuubaa mi nga xam ne bana ko fi. Ndax benn bés ci asalem Ndakaaru, soxna May dafaa ñëw te dafa daan jàng moom xasida ak asiiru lu baree bare. Benn bés bi mu ñëwee daayira bi ñëw jàngal ko asiiru ba pare, mu ne leen xanaa da ngeen a dégg ne damaa bëgg asiiru? Ñu ne ko waaw. Mu jékki-jékki ne kenn ci yéen ndax mi ngi jàng wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniina? Ñu ne teg weddi wuñ, maam néewuñ ko waaw, néewuñ ko déet. Mu jékki-jékki ne leen xasida googu de xasida la gog bu murid yëpp xëyoon maaseen tey nañ ko bàyyi bésub tey bi bañ koo jàng. Nee na balaa tàkkusaan ku ne wut foo dugal sa bopp bi.
Moom xasida ak wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, Sëñ Tuubaa da caa wax njariñ yi ko sun borom may, ndax nasru la ci gàttal. Nasrul mu'miniina mooy ndimbalul way gëm ñi. Kon loolu dafa doy listixaar, du xasida goo xam da nga koy jàng ba ca biir muy ñëw ci yow wala mu lay nangam ak nangam, moom turu wa rek daa wuyu borom. Nasrul mu'miniina benn la ci dénkaane yi nga xam ne daal ko ci sax, waxuma la lii waaye leneen lu dul lii da nga ciy mucc. Xasida ak Hisnul Abraar nga xam ne egg na ci Sëñ Tuubaa wax nañ ci nettali, nee na bu suñ borom mere woon jaam ñi bu bëgg a waddal asamaan mu dal seen kaw, da lay wutal bunt boo aw. Xasida gi fi Sëñ Sidi Muxtaar mujj fàttali mooy allahu hayyun samadun wa baaqi. Jamonoy Ebola ba ku ne xam na ne benn kaa lañ amoon, takkaa ba ab Guinéen la bu bëttoon dugg Sénégal. Biñ ko fi jàngee daanaka daa aar ñi ko jàng, aaraale ñeneen ñi ko jàngul. Kon nañ sax ci li fi Sëñ Tuubaa bàyyi, te li docteur yi jàpp ne ku ca ne liy wàlle wàññeeku, ñu ne ca buñ boolee ñaar yooyu daal, te ñi war a génne asaka génne, ñi ameel ay nit àq baalu leen, leneen ak leneen yi ñu war a def yëpp daal, ndax ku ne la la war xam nga ko. Buñ ko defee jàpp na ne tawat yi dana dellu. Lu jëm tamit ci kilifa yi, ni ko sëñ Muntaxa waxee, soññee ci ndimbali loolu it dama cee soññ sama bopp, da ca soññ ñëpp, ndax képp ko yaakaar sëñ Tuubaa ci kaw suuf, sëñ Muntaxa si sëriñ. Loolu il faut ñu xam ko. Képp ko yaakaar sëñ Tuubaa ne sëñ Tuubaa nga yaakaar nii, sëñ Muntaxa si sëriñ. Bu dee boog nangu nga, bu dee boog li war a am am na, te joxe na ndigal ci ñu dimbulee. Dimbulee gi nag kon taalibe ba yor 1000 francs ci yem ak ka yor milliard, ndax buñ fàtt ne dimbulee lépp loo yor te ëppalee ko nit mën nga ko caa dimbali. Kon buñ jàpp ne ndimbal yii muy wax ñi yori milliard a tax muy wax wala ñu yori million, 1000 francs yi nga yor dog jot nga romb nit jox ko ñaari tàndarma, 10 dërëm yi ngay génne jox ko, loolu ndimbal la. Kon nañ ko fësal, leeral ko, ku ne génne li nga am mu néew mu bari, ñu dimbalee ko taalibe yi. Ndax taalibe yi kat ñi ci ëpp dañ daan dem ci kër sëriñ si di fa ndogoo ci, bu dul weeru koor gi ñi ci ëpp fa lañ daan añee di fa reere, doo ko dellu seen kër. Am na kër yoo xam dañoo néew doole, néew doole goo xam egg na ci bu ñu xëyee dañuy tay tayal, mooy kenn ko ne day xooli fu mu añee, kii xooli fu mu reere. Ñii ñi nga xam ne ay mag lañ woon toppoon doomi sëñ Tuubaa yi, dañ daan dem ci kër sëti sëñ Tuubaa yi. Kon bu yàlla dogalee waxtu wii ñu ci bari tëju, dañuy jaaxle. Te ginnaaw nag dañ leen yaakaar yi àddina ak àllaaxira, na àddina ji neex ba pare, ndax sëñ Tuubaa dara am naqariwut de. Cheikh Fall même ne woon da ngaa jébbalu ci man, waaye jàppal ni àddina lu tolle mbaar duma la ko fi may. Ñun de lii mu am nii buñ ko amoon sax ñun mu doy nu. Kon sëñ Tuubaa ñaar yi la boole, àddina ak àllaaxira. Kon nañ dimbali taalibe yi, sama mbokki taalibe yi, te li ñu yor ñu jox leen ci taalibe yi it góorgóorlu fas yéene it kenn du leen man ci waar wi. Loolu daal yaakaar naa buñ ko defee sunu borom dana dolli tawfeex bu baax a baax ci barkeb sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Fallou, waxtaan wi am na solo te leer na naññi. Su ko defee dañuy njëkkalanteeg waxtu rek ñu daal di dem ci Serigne Modou Fall. Ginnaaw bu ñu la santee bu baax sëñ bi, di wax ne waxtaan bi dégg nañ ci loo xam ne kawe na suñu njort, ndax leer na naññ it képp kuy jàngat rek baa ngay diglu, yaakaar naa da nga ciy jëlee loo xamante ni bii lépp mun na laa jariñ. Su ko defee sëñ Modou Fall moom itam mu ñëw ak moom ci dinañ waxtaanal ci Serigne Sam, ci ndax comme ni ma koy waxee kenn la ci taalibe yi, di kenn ci kër gi itam. Su ko defee moom itam mu dikkal ñu moom itam ci bind yi nga xam ne indil nañu ko ci Serigne Sam ci lu tolloog 10 minute.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu sama sëriñ si toog di samay doom, di sama doomi sëriñ, di jéem a waxtaan ak moom ñoom ci sëriñ Sam Mbakke. Daanaka sëñ Fallu wax cëpp danga ko wax. Sëriñ Sam dafa ñëwul ci àdduna ba noppi door a waaj, dañ koo waajalal léppam. Sëñ Tuubaa da ko waajalal léppam, wàcce ko fi mu ko war a wàcce, mu ñëw ci àdduna jaar ci yoon wa mu war a jaar, ànd koog ñam ko war a àndal, ànd koog nangoo liggéey, ànd koog nangoo muñ, ànd koog yërëm ñim àndal, ànd koog won leen lu tax ñu mën a jàpp ci topp ko. Loolu la dundee ak ñun.
Am mag ñoo xam ne bi mu ñëwee dañoo bay lépp ànd ak moom ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Am na ci ñoo xam ne dadaa wax ne ñii de dañoo ànd ak man ngir Sëñ Tuubaa, waaye samay waajur lañ. Nangu nañ ma dimbali ci seen wërsëg, fab seeni doom di ma jox. Bu ma sañoon waxtu wu ne ni ñu ànd ak man ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, bu ëllëgee it noonu lay dajeek ñoom fa Sëñ Tuubaa. Mooy li nga wax sànq ne képp kuy yaakaar nit, Sëñ Tuubaa rek a tax nga di ko yaakaar. Amuk taalibe. Man mii nag dama cee raw. Bu ma doon téeméer damay wax téeméerub Sëñ Saam laa. Ndax sama wayjur, wayjuram mës a tàggoog wayjuru Sëñ Saam. Fële léppam xewe. Ñu juddu ci biir Sëñ Saam noonu. Sama baay nag dafa jege Sëñ Saam, di taalibeem, di mbokkam ci lépp, nangul ko lépp. Nun ñëpp ñu juddoo ci biir Sëñ Saam. Maa ngi wax ne sanc ba mu jëkk a def Gaawaan, ba muy dem sama baay la àndaloon, gàmmo ga mu fa jëkk a def sama baay la àndaloon, ñu di ko wax Baay Faal, muy Baay Mamour Fall ak Baay Daam Jaañ ñoom. Bi mu dellu si waatee nag ci Bawal, dem ba xam ne teraanga mënta ñàkk, te asgor lu mu def lu liggéey, ci la fabu nag ne day liggéey. Ànd koog ay taalibe yoo xam ne ay mag lañ yoo xam ne ñu ngi ci biir Bawal. Bu aajowoo ma leeral leen mag ñooñu it, dinaa leen ko leeral ba ngeen xam ko. Ndax wolof dafa ne jàmbaar, baatub jàmbaar nag dafa am ñu déggut wolof ba. Jàmbaar du moom dong bu laxasaayoon ne cib tool yorub gopp, dara du fa jag, ndax kenn nit rek la, bu sonnee dara duutu jàll. Jàmbaar mooy jàmbaar ña mbaar mbaar ma nga xam ñooy kenu ya ko taxaw ba mbaar ma mën a taxaw. Muy kenu ya nga xam ne dañoo àndoon ak Sëñ Saam, nangul ko lépp ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, boole ko di ko jàppale, boole ko jur seeni doom di leen ko jox. Ñooñu am na ci lim bu ma àndal boo xam ne bëgg naa leen koo leeral, dinaa leen ko leeral. Ñooñu mooy ki ñuy wax Sëriñ Sam Mbakke ci Ndula, leeral nga bokk ga, ca ñu baax ña la bokk, fañ tànne ñu baax ña lañ ko tànne, ci askan wu baax wala wàcc. Kon ni mel rek lay mën a mel. Ba mu ko jëkk a topp muy mbokkam di jege ñaaleem, ñu bokk lépp, muy Baye Mamour Fall. Ñu teg ca ku ñuy wax Baye Maguette Guèye, bu ngeen ko xamut it da ngeen ko dégg, ay ak Baye Bakar Sall ca Gaat, mooy Baye Aliou Sall, ak Baye Masey Seck, ak Baye Maguette Joox, ak Baye Babacar Joox, ak Alaaji Ngóone Sow, ak Alaaji Ndeela Fall, ak Mor Njaay Baye Mbay Njaay ñoom, ak Baye Mor Fall Yaraax, ak Baye Manjaay Badiane, ak Baye Ndonga Fall, Baye Dogo Fall ca Wareen. Dane woon sëñ bi, Sëñ Tuubaa dama booleeg yow, moo tax ma ànd seeg yow. Ak Baye Abdou Ñang ca Coobe, ak Baye Ndonga ak Baye Ndonga Baan, ak Baye Moussa Sow, ak Moussa Fall, ak Baye Kënu Badiane, ak Baye Ibra Badiane, ak Baye Ibrahima Kuuc Badiane, ak Baye Ibrahima Fall Ndalla, ak Ibrahima Sëy, Baye Moussa Diaw, Baye Ma Xujja Njaay Ndangal ma, Baye Baara Jaañ, Baye Góora Caam Louga, mooy Baye bi Ibba Caam. Xanaa Ibba Caam yéen a ngi koy gis. Ajjuma jëm fere mbalaan mañ ko boole noonu la fa sëñ ba jaar, ñu boole ko Ibba Caam indi ko ci kër gi la yaroo. Ak Baye Ibrahima Sall Gaat, Baye Muudu Sow, Baye Ibrahima Joxaane, Baye Daam Jaañ, Baye Mor Kontay, Baye Cheikh Fay Sambe. Ba ñu moo ko wutaloon tool ya ca Sambe, yaare at lañ fa bay xawma yett, ca laa bokkoon man mii. 60 laa dem gal Xuru Mbàkke laa juddoo, sëñ bi fekk ma fa ci ab jib si la war di ko dawal, fa la ma jële yóbbu ma Sambe, ma def fa ñaari nawet. Muy Baye Cheikh Fay ak Baye Mor Sëy, Baye Sam Sëy ñoom, Baye Ibrahima Samb, Baye Caam. Ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tàggat ñu ànd ak sëñ Saam seenub liggéey, ñu war koo ànd ak sëñ Saam liggéey, ñu nangul ko. Sëñ bi dadaa wax ni ñii dañoo ànd ak man ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, waaye samay waajur lañ, ndax ñu ko mag a ngi ci. Nangul ma, nangu maa jàppale, nangoo fab seeni doom jox ma ko. Sëriñ bi mësta nangu ko jooyloo gone, sëriñ bi mësta nangu ko xiif, sëriñ bi mësta nangu ko tilim, sëriñ bi mësta nangu ko soli sagar, waaye ne la bañe woon ku nanguwut a liggéey it. Dadaa wax ne ku liggéeyut bu ànd ak yow ne ko wàcc ma, yaa ngi may gaañ.
Daal ne ma Modou Fall, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma as gor day liggéey, as gor day jaamu Yàlla. Daal ne ma ndax xam nga góor guy matu? Ma ne ko ah déedéet Mbàkke. Mu ne ma mooy gor soo xam ne day tëdd yi nelaw, moroomi goram di liggéey, soxlaam taxaw mu waaxu wuti leen, di xalaat bu demee nuñ ko koy fajale. Buñ ko ko fajalee muy ker sa dëpp, buñ ko ko fajalut mu mere leen te fekk defuñu ko dara. Modou Fall as gor day liggéey, loolu la daa wax. Ñi nga xam ne ñoo ko jege ci bokkam te muritu ko ñooy ñii, bokk na ca Baye Daaru Touré. Xanaa moom soxna Bousso Mbàkke magi sëñ Saam xam ngeen ko. Baye Daaru dafa wëlbatiku woon bokk gi mu bokk ak sëñ Saam, ne ko man damay bokk ak yow doonub taalibe, nangu laa liggéeyal, saak bokk foofu laa koy féetale. Ku ñuy wax Baye Njaga Silla war ngeen koo xam, mooy magi Cheikh Silla, soxna Bousso Mbàkke ku jur. Loola waxante woon ak sëñ bi, ci jëwriñ ya nekkoon jaabel la bokkoon. Baye Balla Fall xam ngeen ko bu baax, soxna Daba Mbàkke ku jur. Kon di jarbaatub sëñ Saam, kenn gënu koo jege sëñ Saam, waaye dafa wëlbatikoon fab loola def ko ak taalibe. Ak Abdou Sow mi ngay gis ci gone yi, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ bi di liggéeyal sëñ Touba. Maa ngi ñaan nag yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekkal sëñ Touba, di wëlbatiku di bokki sëñ Saam, bokk ci sët yi, jóg teg seen tànk ngir di jeex xandeeri sëñ Saam, Yàlla dana leen ko wan. Duma fi nekk naan Yàlla na leen ko Yàlla wan, da ngeen ca teg seen bët. Fu seen maam tegoon tànkam da ngeen ko xam, danañ leen ko xamal, danañ leen ko leeral. Te jàpp naa ne it na meloon rek ngeen di mel, kenn mësu koo xeeb fenn. Ndax sëñ Saam kat dafa am garaat bu mu takk boo xam ne dinaa leen ko wax ci biir Mbakke gépp. Garaatu foo ne, waxuma fu mu taxaw moom, waaye foo ne ci waa kër sëñ Saam laa bokk rek ñu xoolaat la. Bëkk démb boo njaay rek biñ ma téye fi barab dañ ne ma noo tudd, ma ne leen man de Modou Fall sëñ Samba, Modou Fallum sëñ Samba ki dul laa tudd. Ah yow de kon bàyyi ba ñu bala nga dem. Kon loolu garaat bu rëy la. Sëriñ Saam noonu la doon dunde. Maami ñii ñu di ko faax Faal melo, mu dëkk melo ci gannaaw ndu la, amoon na fay tool, bàyyi na fa, bàyyi na fu ñuy wax ceski, bàyyi na fu ñuy wax juggal, bàyyi na fu ñuy wax juggal. Juggal ku ñuy wax Baye Aliou Diouf ak Baye Thierno Gaye ñoo yorooni tool yu yaatu. Baye Thierno Gaye moomu ca la sama baay dem wonale ko sëñ Saam, ñu waxtaan bokk seenu bokk, ca lañ ko dogale woon tool yooyu ci gal. Booba Baye Mut Saar ñoom ak Baye Caam ñoom ñi ma lay wax, bare na ci mag ñoo xam ne ñii machine la ñuy jéem a jàng, ñenn ñi ay gopp, ñun ñii di ay gone toll ci suy sang, suy kii bi, engrais bi, ak buñ bayee ñu di ko buub. Mu jóge jugal dem fu ñuy wax njàppandal, sës ca boori njumaan, am na fay tool bay fa, dellusiwaat nag sañc jaabil, ñëpp xam ko fa, muy suuf soo xam ne liggéeyam bépp fa la ko liggéey ak sëñ Fallu, liggéeyam bépp fa la ko liggéeyee. Ginnaaw bi nag bi mu dellusee ci liggéey bi muy liggéeyal njabootuk sëñ Touba, foofee la ko sëñ Abdou Lahat waxe woon ne ko fii la sëñ Fallu fekkoon di la fi defare lii, te li jëkk a nekk ci mbokk, li njëkk a jafe ci mbokk defal nga ma ko, mbokk mu jëkk a jekk mbokk dimbale ko, nañ dellu ndula nag. Foofee ca la jaaraat ak sëñ Abdou Lahat. La ca des baatin la, ndax daana waxtaan ak man, bu ma waxee ba noppi ma ne ko waaw loolu nag nu may def, mu ne ma danaa la wax loolu da nga koy wax, waaye dama lay wax loo xam ne da ngay xool da nga dund ba teg ci sa bët. Loolu la ma daa wax waxtu wu ne, loolu laay xool ci njaboot gi, loolu laay gis, waaye sama xel dal na. Jataay waaw jigéen ma waa kër sëñ Tuubaa yi, bi mu jógee kër sëñ Modou Mamoun Darou Salaam, kër sëñ Gaawaan, bi mu ñëwee la dem ci sëñ Fallu. Ku ne gis na ni meloon ci sëñ Fallu. Ndéqim Tuubaa booga mu mujj ci dajale laa toll. Mbubb miñ sànge sama baay bi mu fi bàyyi ko da daa déqeeb gopp, ci la sëñ Fallu sumee ab turkeem jox ko sëñ Saam, sëñ Saam jox ko sama baay. Mbubb moomu denc nañ ko ci kër gi 18 at, xaw ma 28 at. Kere bi sama baay faatoo, bi sëñ Saam agsee daf ne ma ana mbubbam ma ko sëñ Fallu joxoon. Ñu lem mbubb, man mi maa jëli mbubb ma indi ko. Bañ ko sangee mbubb moomee lañ ko sangee. Mu ne ma bu àggee de dana xam kim jaayoon ak njàmbaar ba waral mu wadd ko, dana xam ni mel ci moom. Lool la ca tontu. Mu jóge fa dal ne dan sëñ Abdou Lahat, ku ne xam ne diggam ak sëñ Saam yi li ngeen di doon dooni ay gone, lenn nettali bu ne dégg ngeen ko ca. Mu nangul ko lépp.
Kër gii di kër sëñ Abdou Lahat, tabax bi fi sëñ Abdou Lahat jëkk di dugg ñu di ko nuyoo, sëñ Saama ko tabax. Loolu moom dégg ngeen ko. Ay jalooreem dafa bari bari yoo xam ne man duma mën a nekk di ko wax yëpp, ndax dama ko bëgg bëgg ba am na ñoo xam ne dañuy Modou Fall buy wax ci sëñ Sam dara dara du gàkk, lépp day leer. Te loolu rek laa xam ci moom nag. Moom laa am ci yoonu maaram, moom laa am ci yoonu sëñ Touba, moom lay dund. Ba mu fa jógee ci sëñ Abdou Lahat, diggam ak sëñ Soybu, ku ne xam na ni mu demee woon. Daana toggee añ dulo ñu dugal ko saxaar andi ko, bu buy bool yenn ko benn bool ba dellu benn bool bi delsi. Ku ñuy wax Baye Mor Ndiaye téer daana ko ñawlul ay yére mu di ko ñawal sëriñ Soybu Mbakke. Loolu ku ni ci biir kër gi xam nga ko. Ba loolu jàllee, ku ne xam ne diggam ak sëñ Abdou Khadir. Démb bi may woo Cheikh Ibrahima Mbakke rek la ma koy wax. Ku ne xam na ni mu demee na moom. Da ko daa wax ne ko inspecteur nga, ku la romb teggi la, bu mu xelam demee ci yow dana dëpp ñëw. Loolu la daa wax. Boo ñëwee da lay jox taalibe gi, teggi bokk ga fee, fob alalam terale la ko ba nga defee ne da lay gënalee keneen. Loolu la daa dund ak njabootuk sëñ Tuubaa, nangul leen lépp, teg mbokk ga fee, nangul leen. Daana wax ne bu ma nee Mbakke ñu ne Mbakke de ci waa kër sëñ Tuubaa, bu ma noon Mbakke buñ ne woon candum sax moo may gënal ba sama taalibe gi mën a dugg ci ñoom. Loolu la daa wax. Waxtu wu masaa di liggéeyal sëñ Fallu yi, donte dañuy taxan ci àll bi ci matt, sëñ bi du toog ca kaw du ñuy nekk, day wàcc ànd ak nun taxan ma. Ndax nee na kuy liggéeyal ku baax ngay xoole, waxtu waagee ca ku baax di fay, da ngay yow mi doon xoole xoole lañ lay fay. Loolu nun moom lañ xam ci sëñ Saam. Bi loolu jàllee it, loolu laa gisaat ci njabootug sëñ Saam. Kenn ku ne fi mu ne nii maa ngi lay xool, soo tegee ci aw yoon xam naa ko, boo teguwut ci yoon xam naa ko, waaye Yàlla dimbalee na ma ba njabootu sëñ Saam gépp gépp ci aw yoon lañ tege. Loolu laa gis ci ñoom, muy doom yi. Ndax ku xool sëñ Alaaji mee, kuy wërub jàmbur gis ko, mën naa doon président de la république. Ndula gépp xamuñu ne ma nga ca kër ga. Du seetaane, du léegi lu yëngu mu di ko séentu, du laaj lu yoonam niwut, du dem fu mu amut yitte. Li may wax ji nag dama koo xam ci moom, moo tax ma di ko wax, ndax wax ji dana jàll fu ne. Loolu laa xam ci moom. Ndula gee it bu fa doon fanaan ak yooye it foofa lay fanaan, ndax ci ndigal la fa nekke. Loolu la ko sëñ Sam digal, ci loolu lu wéy. Mas na maa am ku may laaj mbiram, ma ne ko mbiram dara du ci tag, ndax ma nga ci lañ ko digaloon, léppam fa la koy fekk. Te loolu yéen ñëpp xam ngeen ko. Moom ndigal rek ci la wéy, ndigalul sëñ Sam rek ci la wéy. Ci loolu lañ ko yar, ci loolu lañ ko jàngal, ci loolu la téye boppam. Man mii nga xam ne sax mooy sama sëriñ, sëñ bee ñu boole woon ba ñu di aytu tànk. Léeg-léeg daf may wax ne ma dangaa bari fitna, waaye nit ku ne ak na ko Yàlla natoo. Loolu la may wax, dana ma deel teey, dangaa bari fitna. Ma ne ko bu ma sañoon ne yow laay mel. Te it sëñ Alaaji moom ku ne bëgg ngaa mel ni moom, dara nangul adduna yóbbul ko dara. La sëñ la géwél ba waxoon sëñ Fallu rek, da koy xool ba mu yàgg mu ne ko ay sëñ Fallu, koo doonul borom këram it bëgg nga noo bëgg da nga doonu faram. Ñu ne géwél bi li mu wax sëñ Fallu, mu ne waaye laaj leen ko ko, laaj leen ko ko ba la tax mu wax ko ko. Loolu mooy nekkinu sëñ Saam. Waaw, digganteeg président yi am na ci loo xam ne ca Senghor la woon. Senghor ñëw na Ndulo seet si ko fa. Keroog ba mu ñëwee booy romb seko bi am na génn sëng gu fi ne, foofu la Senghor taxawee woon. Am ñu ne sëñ bi Senghor daa gàtt, bu ko mbooloo mi wëree duñ ko mën a gis, ñu daajal ko benn taabal bu am escalier. Ba mu ñëwee ca la yéeg, ñëpp di ko gis. Ba mu fa jógee ca la jàll Dendey kër sëñ Modou Xabaan. Mënul woon Dendey nag, Ndendey la daa wax. Ku ne xam na ni mu dunde woon ak moom. Sëriñ bi da daa dimbale buur, musta soxla ndimbalal buur. Kuy liggéey doo soxla ndimbalal buur, te moom da daa liggéey. Ñëpp ci liggéey lañ ko xaman. Mosu leen a gis gor suy liggéey wëlbatiku di ñaani moroomus goram, du ngeen ko mosu leen koo gis. Loolu moo ca ne woon. Bu ñu fi jógee mu jàll ci Abdou Diouf. Abdou Diouf moom yaari yëf da ko cee dal. Woy juróom da koo dénk sëñ Saam. Woy juru Abdou Diouf ci boppam moo dénkoon Abdou Diouf sëñ Saam. Sëñ Saam di léppam. Yoon wam fa mujj, ña nga daje ak moom ca tëli ba jaar jàmm gën di dugg si jëm si gétt gi. Boo xoolee kaset ba ñaare ndem am na, sëriñ bi da daa def buy dox, bu ma ko jegee mu gàll ma loxom ndeyjooram di ci doxe. Touré ka ñuy wax Touré protocole ba mu njëkkee ñëw seet si kër ga, dane garab yi daa bari ak lëndëm gi, Faw ñu dindi garab yi àlli ko. Sëñ bi ne ko du ma gajj sama garab yi, du ma dindi sama wata yi. Abdou, sa baay nga fi fekk, danaa la dalal ci sama kër gi, danaa la gungewaat nga ñibbi. Noonu la ko daa defal. Bi mu nekkee njaareem it moom Abdou Diouf, maag ku ñuy wax Alaaji Jonn ak Bàcci Gay matoon nañ juróom-benn. Daana def fu mu yendu, bu xëyee dana ko fa fekk juróom-benn bi ñu waari meew yu ñu rat ak juróom-benn bi ñu waari soow yu ñu woyal akub añam, te du ko laaj dara. Noonu la ko daa terale. Noonu la ko daa terale. Ki ñuy wax Baye Samba Njënde ci ndula it noonu la meloon ci sëñ Saam. Dadaa wax ne sëñ Saam yaay mbokkum sëñ Touba, yow la ñu sëñ Touba booleel. Te ku ne xam na wet gi Baye Samba Njënde féete woon, waaye noonu la demee woon ak sëñ Saam. Loolu daal laale woon dinaa ko ci jottale. Bi ci desit nag may ñaanal sëriñ Abdou Lahat mii, ndax xel du dund ci ay at, xel dañ koy xelale. Te dal bii bi ma woo mel na mag laaj ko ko, xam nga lu ma wax? Sa wax jii de xawma foo ko jële, waaye xanaa sëñ Abdou Laatum sëñ Seexuna ci la waxaguma ko ko moom mi ci yoon wi laa ko koy wax. Loolee xel mu rafet maa tax, bu dul woon xel mu demee noonu duñ ko ko mën a wax. Li ma ciy dikkaate it ci wàllu jamono mooy jamono ju ne ab xarnu la, te ab xarnu day mel ni day ëmb, day am doom. Waaye Mbàkke xarnu bii ñu dugg moom loo ci mën di dégg, alxuraan ji jigéen ñi mokkal nañ ko, doomi soxna yi mokkal ko, dongo yi mokkal ko, ñi war a wuutu sëñ Tuubaa ne fi. Waaye Mbàkke ñaan leen, ndax nit ñi dañoo àgg ci nangootuñ ku leen yilif, te nit dañuy regg, te nit boo ko reggalee day naqaree regle, faw da nga koy reggal di ko sonal man koo regle. Waaye ku ne da ngaa ne ci sa bopp. Waaye bu ñu goree waruñoo fàtte sëñ Tuubaa mi tax ñu wuy. Man mii di fàttewuma ko, man mii di fàttewuma ko, te it xam naa li ma booleeg moom mënuma caa àgg, moo tax ma mooy ci sëñ Saam. Te it moo tax dara du ma nangu adduna yóbbul ma ko, du ma nangoo raf ci dara, ndax xaw ma waxtu may fajaru di ko fekki wala waxtu may gonte du ma ko fekki. Te daana ma wax ne ma Modou Fall, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma na nga moytu mukk bisu ñu dëj la ne la Modou Fall mbaadu yaa def nangam. Boobaak léegi nag maa ngi koy daw. Kon yal na leen yàlla taxaw, yéen ñi it yàlla na leen yàlla taxaw. Yow sëñ Abdou Lahat ak njabootuk sëriñ Fallu gii di sama doomi sëriñ yi, jataay bi ma def ak yéen nag, bi may toog fii sëñ Laat mi dama ko dee, ndax loola sax danaa ko leeral, waaye foofu rek laa ci toll. Maa ngi leen di ñaanal yàlla, yàlla dëgëral leen te musal leen te ngeen dund ci lislaam. Yërmande boobu ngay wax it, ku ne xam nga yërmande, ku ne xam nga ko war a dimbale, ku ne xam nga la la war. Waaye daa mel ni yoon woowu nit ñi dañ ko bëgg a wàcc. Waaye yàlla nañu yàlla dimbale ba dellu suñu ci xaw xàll wi, ndax jamono dafa toll fu sëñ Bay Jaxate doon waxe naan kenn mënta tee ñuy soowoo ko xul, te kenn mënta tee ñuy goree dee ko jëw, dañuy lekk say yëf di wax say ayib, te looloo gën a bari ci jamono ji. Ñu ne ko kon sëñ Mbay nu ñuy def nag ba mën a dem? Mu ne da ngay roy ci suuf si nga gis ñëpp war, dañuy jàpp xaalis di jàppi tojal di def ci biiram te doy gi wax. Loolu mooy muñuk suuf, luñ ko teg nangu na ko, waaye xam na ne lépp ci moom lay mujj. Sama xol sedd na nag yow sëñ Laat bu baax a baax a baax a baax. Li ma yéene dëgg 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 mënumaa nekk di ko lim sax, loolu rek laa ne woon dinaa ko ci sànni.
Jërëjëf Serigne Modou Fall, am nañ mbégte bu baax a baax ci waxtaan wi, te am na solo lool ndax jàngee nañ ci lu bare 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 bari. Li nga wax ci sëñ Sam dégg nañ ko, mu nekk loo xam ne bind la bu yaatu, ba tax ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci waayafal geeg lépp. Ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Fallou ci waxtaan bi nga xam ne indi nga ko ci Serigne Sam, waaye di sant bu baax a baax sëñ Abdou Lahat mi nga xam ne moom itam wax dëgg yàlla am ku bëgg Serigne Touba ba pare xër ci jataay bi am, ndax ki fexe ba dajale ñu gisewutoon kooku yàlla dina wàccee ci moom yiw wu yaatoo yaatu. Ndax biñ may wax lii ak boobu daanaka midi jot na bala une heure, te fanaanawu ma ko woon, kon xaw ma woon ni bu ma xëyee dinaa toog ci jataay bu mel nii, ñu toog waxtaanee lu mel nii. Kon loolu ak yokkute la ak mbégte.
Donte xam nañu bu baax, donte jaxasoo wuñ, waaye suñuy xarit lay àndal, muy sëñ Xadim Mbàkke bu sëñ Cheikh Ibrahima Mbàkke bu sëñ Fàllu. Boobu mi ngi koy nuyu, bi may ñëw fii laa koy jokkoo moom léegi. Nuyu njabootuk sëñ Sam gi yëpp, la ko tàmbalee ci xalifa ba ba ci taalibe yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waa kër gi ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Soxna yi yëpp ñu ngi leen di nuyu. Comme ni nga ko waxee rek, daara la, ëttub lislaam la. Liñ fi waxtaane tey mën nañ fee toog di waxtaan ba dog jot te du jeex, ndax ànd gi ñu àndoon ak sëñ Touba loolu di ko waxtaanee mënu ko waxtaanee ci ay waxtu. Moo tax comme day teleen, moo tax ñu koy tënk rek ci benn waxtu ba 40 minute. Waaye liñ ci jot a fortaatu su néew ci képp kuy dégg mun na laa jariñ. Te lii rek la ñu soxla woon, muy Infos Rewmi, di ay jataay di wane njabootuk sëñ Touba gi, mag ñi àndoon ak sëñ Touba, li ñu jotoon a liggéey ak nekk gi ñu nekkoon ak sëñ Touba. Su ko defee loolu ñun ñi ay sët tey ñu mën cee roy, gën a yokk li nga xam ne mooy suñu njàmbaar. Loolu moo tax ñuy def tournée yi. Di gërëm bu baax a baax Serigne Cheikhouna Dieng mi nga xam ne ku sawar la moom itam, wax dëgg yàlla am, ak soxna Ami Ndiaye mi ñuy àndal, ak sëriñ si nga xam ne fekk nañ leen ci kër gi ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Xam naa sëñ Abdoulaye yow itam ñu ngi lay beral ak cant, waaye di la beral ak ngërëm. Yàlla na yàlla guddal fan wi, may la kattan ak wér, ba yéene bi nga am ci liggéeyal sëñ Touba, comme ni nga ko waxee ci yoon wi bi ñuy ñëw, mu àgg ak jàmm. Xam naa nga defal ñu ñaan, bu ko defee ñu tëjee ko ko.
Amiin.
Amiin. Amiin. Amiin.